Am saay daal.
Feccum dof bi fecc gi neex mu sumi tubéy ji.
Non, amul saay, amul daaneel. Xam nga Ndeye Khady, bu doon maay moom wala ma am ku ko conseil ba problème yi demee, danaan tekk benn place. Dañuy xëy sax dénk ko dara ne ko jàppal ci poste bi parce que yayoo na ko. Ci jamono yooyu amul killu ku nekk ci réew mi ku Ndeye Khady sauvéwul, parce que bu mënoon naa génn waxee neneen kon dëkk bi day tàkk.
Waaw.
Te Sonko day nekk ci danger. Mais dafa génn wax dëgg. Dëgg googu mu doon wax tey, bu dee dëgg la, boo xanaa loo waxkatu dëgg-dëgg dafa am jikko boo xam ne da nga kaa war a yor. Xam nga loolu.
Muy ban jikko?
Boo waxee dëgg ba pare nga dem toogi.
Waa dëgg de buñ koy wax ak a waxaat di kii day sonn.
Xam nga dof bi ba mu xëyee gis weer wi feeñ, mu naan weer wi feeñ na, weer wi feeñ na, ñëpp naan mais kii est-ce que dof la? Wax na dëgg, weer bi feeñ na, ñëpp génn, mu naan ak beneen, ak beneen, ak beneen a ngi nele, beneen a ngi nele si suufu ngeer yi. Xam nga lu ma la wax, loolu lay def nii. Voilà, waxkatu dëgg laa wax de Aline, boo bëggee sa dëgg dëgg doon dëgg, boo waxatee dëgg ba pare da ngay dem nag noppi. Boo waxee li ngay wax ba pare, mais demal të toogi. Mu ngi mel ni ma ñëw fii ci YouTube bi mbatti mbatti ba sonn, demaat ca TikTok bay mbatti mbatti. Bu yàggee nag Aline, ku may seetaan? Mus nga maa gis TikTok may laay?
Kenn déedéet.
Musoo ko gis. Xanaa ma toog nii di def émission. Mais boo fu ne ngay mbappi mbappi mel ni biram mbaf la baj géewalu àllaaxira. Xoola, doo mujj ci lenn lu dul wax loo war ta wax. Du dëgg. Xoola, président ak yooyu yëpp jaru ko. Ndeye Khady def na waaw góor ba pare. Du dëgg, ñu ngi koy masawu coona. Mais démb moom xam nga ni def na erreur.
Moo tax mu génnaat di leeral.
Non, génnaat bi nii sax amul ku muy waxal de. Kan lay waxal? Di tontu ngelaw li. Waa APR a zéro lañ. Ana ñu, ana waa APR? APR a ngi dox. Waxal, kan mooy waa APR? Kan la? Waxal.
Ah, xëy na ñi ci commentaire yi la.
Non, xoola, bu ma sañoon dëggantaan daal, coow li fi amoon daaw, noppi gi la ñuy xaar ba tey.
Oy Youssou Ndour.
Noppi. Léegi xoola, booy coow nag ba justice ñëw yanu li nga doon coow, mais yow nga war a noppi.
Très bien.
Fu mu toll nii, comme loi bi génnee nañ ko te dinañ àttewaat lépp. Waay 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 waay, kii na lal basang.
Tëdd nelaw.
Waaw, xaar say dëgg wala du noonu. Mais maa moom réew mi ak maa moom lii réew mi moom, wax dëgg Yàlla, sama wàll de moom moomu ko moom. Wax dëgg Yàlla.
Ah, ak sunu wàllu ñun.
Te wàll keneen ak keneen moomu ko.
Waaw, sama wàll day maa ko moomal sama bopp.
Xoola ba pare, gis nga maa moom nangam ci lu mbooloo bokk, boroom xel du ko wax. Moo tax mu waxe nii.
Njuumte njuumte la.
Moo tax mu waxe nii. Du dëgg. Waaw. Non, loolu la.
Moom da koy ñett léegi.
Na bàyyi quoi.
Jimbori de, Jimbori
Wax nga
Ah
dañoo bëri li ñu war a wax de, Jimbori.
waaw, wax nga dëgg nag.
ah non, man
Dañoo bëri li ñu war a wax te yow da ngay tàllal affaire bi rek, Jimbori.
Am nañ ay yeneen.
non, man lool man loolu sama yoon
Yow da ngay jël, da ngay mel ni benn thème bi rek la ñuy wax.
Très bien.
new ci de, damay wax ba ngeen ne ma noppil.
Aline, Aline ñëwee di ko freiné.
Waxa ma fi indi.
Kii da nga koy tegal doo daan
Léegi
Waxa ma
des fois.
wax nga dëgg, wax nga dëgg,
fi indi de.
Ah,
Damay wax rek man.
wax nga dëgg. Yenn saa yi day indi argument yoo xam
Ah.
des fois il faut nga tegal ko doo daan.
ne day neex trop, day neex
Non, man
Saa waay day jeexal ba mu jeex.
trop.
non, man
Ba arbitre siffle fin mu duggaat ci terrain bi, dinañ tegaat au centre.
non, man
Léegi
Ah, Aline,
moo man nag nii laa mel, damay wax feek néew leen ma noppil, du ma noppi.
waaw,
léegi nag dama laa jox ndigal di ko kor.
Waaw waaw.
très bien.
Kii ku ñuy kor la de, boo ko dul kor lay màmm de.
Waaw, très bien.
Ah
Léegi comme jox nga ma digal boobu, dinañ ci dox.
ah, mu ne waaw
Mais léegi yow sa jàngat bu gaaw rek ci Adji Sarr mi ne am na nationalité suisse. Di fàttali nag site internet bi ko joxe boobu moom, bon, Afrique confidentielle jarul di sukkandiku bu baax, il faut ngeen nit ñi gëstu ko bu baax a baax.
waaw waaw
Loolu tam est-ce que mën na nekk? Parce que Adji Sarr fa mu nekk kenn xamul lan la fa nekkee, ci yan condition la nekk.
waaw
Am na ñu ne sax Suisse pour nga am fa nationalité problème la de.
waaw waaw. Non, xam nga Adji Sarr problème am mooy li ma ci mën a wax te wax ko.
Waaw,
Fa mu nekk ne saa léeg-léeg saabu sax day am problème am.
moom
Waaw. Am na ko xam ne bu ko ñaanul, bugguma tudd turam, du am sax saabu.
fii ci Sénégal la ko waa ji ne.
Non, waajaa nga Europe, kenn kaa nga Europe, kenn kaa nga France, ñoom lay tiis ay soxla, ñoo koy dimbali. Ku ñuy dimbali nag, wax dëgg Yàlla, mënoo génn nan ngay nuñ lay gisee ba di la defal nationalité. Xoola affaire Adji Sarr, dafa am ñu ko yor di ñu maas courant pour muy dox. Xoola affaire Adji Sarr, courant bi koy doxal ci ñun la nekk. Xam nga lool, bu ñu bàyyee day nelaw. Léegi du ñu bàyyi mu nelaw, dañ ñuy roob prise bi, ñun ñu di ko doxal. Xoola, am nga nationalité, amoo nationalité, affaire yooyu yëpp, xoola, amul sens.
Waaw, waaw,
Du dëgg. Adji Sarr moom Adji Sarr international la. Wax dëgg Yàlla.
waaw,
Waaw.
Kon defe naa ni buy dem nationalité ak naa, en tout cas daal lu ma la mën a wax te wax la ko te mun la ko a jox fii.
Waaw.
Am na ko xam ne léeg-léeg bu ko joxut saabu, saabu sax du ko am. Bugguma tudd turam.
Ak fa mu nekk, am na ku génn wax ni Adji Sarr mu ngi lijjanti boppam, mu ngi ci jàmm, mu ngi am xaalis, mu ngi dund.
Yorul dërëm, fukki dërëm yoru ko. Déggoo ma? Waaw. C'est que bu ma doon wax ku koy dimbali, xam nga si lan nga koy dimbali? Mu jóge ci laaxatu bi. Dangaa mos a gis ku koor ku jóge Europe ba ne la romb naa Adji Sarr?
Waaw, loolu de mosuma ko gis moom.
Waa kon kay kuy fanaanoo yut boo xëyee di nga wàccu.
Fooguma ko de.
Waxal.
Fooguma ko de.
Xam nga dafa am ay information yuy jóge si ndaw soosu yoo xam ni ñun ñoo war a xëy rek bàyyi ndaw soosu mu sedd quoi.
Bañ cee waxati daal.
Bañ cee waxati.
Très bien.
Mais comme moom bañ na ba dafa am porte parole am di ko yónni muy wër ci plateau yi. Wax dëgg Yàlla, en tout cas moom barkeel na ci li mu def de.
Adji Sarr.
Boo amee ponkalum magum jëmm nga xam ne fu ne nga koy yónni muy wax ay musiba, te yow yaa koy yónni, yow miy góor waro xam nga góor lu tax ñu ne ko nekkal njiitu jigéen pour bu jigéen bi juumee mu conseillé ko mu góore. Mais segam góor googu lay yónni en tant que jigéen, góor gi di ko defi. Yaa ngi dégg? Kon kay mooy loolu, xam nga lu ma la wax. Waxa rek, am na ku muy yónni noonu magam jooju, kooku xanaa xam loo Adji Sarr bu góor la.
Magam jooju Adji Sarr bu góor la.
Adji Sarr bu góor la.
Kan nga bëgg a wax noonu?
Ah.
Wala doo tudd tur bi?
Mu ne?
Kan la ki muy yónni noonu?
Non, xam na ko, mooy kii rek, borom mbagg yi du mel ni porte montre rek, lex yi wow yi. Yaa ngi dégg? Yow xam nga ko, ak kanam gi mel ni loke. Moom laa wax de. Waaw, di wër plateau yi. Moom war na gërëm Adji Sarr de, gërëm njombe Adji Sarr gi.
Da ngaa jàpp ne ci loolu lay dund.
Bu dul woon njombe Adji Sarr gi, du lekk du naan moom. Oui, te man nag damaa defa ni ah défendre lu bon, boo demee bañ jox la ci coupe bu laaxiraa, waneel coupe bi rek yow. Waneel coupe bi rek.
Doy na waar. Sacré Jimbori.
Xam nga dafa xoola, dafa am loo xam ne xoola, wax naa la fii ne la même bi ñu nekkee ci coow li, dossier viol, médecin moo koy àtte. Am na wala amul? Du dëgg.
Waaw, mooy joxe preuve yi, indi leer nañ.
Mais ñun dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci palaat ba après Aline, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu doon génn naan am nañu vidéo Sonko, xanaa ñoom tamit dinañ leen woo laaj leen vidéo yi.
Surtout ñu ne woon dajale nañ.
Ñi doon wër ci plateau yi di wax ñi ngeeg ay vidéo Aline, ngir Yàlla ñooñu nañ leen woo. Ñi doon jënd kele bi tamit nañ leen woo. Am na wala amul? Da nga daan gis dëkk bi ni mu toll, nit toog naan am naa liiwu Sonko, am naa ko moom kay bu ma ko kiiyee mu kaa. Aline, ñooñu tamit dañ doon xam bu matt mii taal réew mi. Léegi est-ce que man justice du ma la woowal ñooñu ñu laaj leen vidéo yi?
C'est important.
Xoola, bu ñu nekkoon ay boroom xel, bu ñu nekkoon ay boroom xel nii, xanaa am la bu ma nekkoon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, bu ma jëlee réew mi, benn hôpital laay njëkk a ubbi. Xam nga ban hôpital laay ubbi?
Muy ban?
Hôpitalu Nduulaan. Yóbbu fa ñii dul ñu mocc seen fen yi. Am na fen yoo xam ne foog ñu mocc ko. Yaa ngi dégg? Xoola, man mënuma comprendre, man laa wax de, su ma toog du ma toog di waxal sama moroomu góor loo xam ni su ma gisee xam ne man damay fen, damay wax dëgg. Aline, fa réew mi tolloon, ña tolloon ca foofa daan wax ni am nañ ay vidéo wu Sonko, mbir mi dëgg la, mais ñooñu lan lañ naroon ci ban intention lañ naroon ci réew mi?
C'est important loolu tam justice.
Ñooñu justice na ma dimbale ngir Yàlla, ñi doon wax ni yor nañ ay vidéo, ñoom tamit nañu ñëw indi vidéo yi. Du dëgg? Mais nag am na ko xam ne nii njombe Adji Sarr yi moom war na koo ñaanal, parce que ci biir njombe li ci la tedde.
Bu
Mais booy défendre njombe musiba bañ jox la ci coupe, ngay taxaw naan dafa am ñu mu naqari, bu laaxiraa yow indil coupe bi rek.
Wax ji jeex.
Indil coupe bi de.
Dans tous les cas.
Yaay maire chroniqueur.
Waaw.
Défendre lu bon.
Ki nga wax ñu ngi koy bëgg a xam.
Indil coupe bi rek yow, indil coupe bi rek.
D'accord, léegi Nañu jàll ci beneen tomb, comme ni ko Pape Ousmane waxee, waxtu bi xat na te itam bari nañ ay détails yu ñu mën a kii.
Coupe bi.
Dañuy dem ci Mia Guissé. Après bi ñu génnee ci lii, ñu dugg nag ci Mia Guissé. Ah, moom itam ni fee amee buzz, moom itam noonu la yenoo buzz bi ci benn extrait bu ndaw. Mia daal jaaxal na ma daal, Mia Guissé. Ah, Aïssata, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Wala Mia Guissé rek boo ci bëgg ñu daal di la koy baaxee. Ñu dem seetaan vidéo bi ak ki nga xam ne moo di Mia Guissé, ñu déglu ko, dellusiwaat ci plateau bi.